Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek prison ferme nga xamante ne rek kii di Bah Diakhaté nag daal dina koy tëdd ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Verdict ba daal dinay wàcc. Bu ñu sukkandikoo nag ci avocat bi di maître Adama Sall, nee na mbir mu nu mel daal dinay doy waar, ndax kii di imam Cheikh Tidiane Ndao ak Bah Diakhaté ñoo ngi leen daan nag 3 weeri kaso yoo xamante ne rek dañ koy tëdd ba noppi ñu war a fay amende bu toll ci 100 000 francs CFA. Boobu le verdict daal doy na waar, bu ñu sukkandikoo rek ci kenn ci avocat yi nga xamante ne rek moo leen doon layal di maître Adama Sall. Boobu le verdict nag doon na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar, ndax nag la mu daal di xamle moo di ne 3 weer yi mel na ni daal 3 weer yi dafa daal di banal bu fekkee ne rek dañoo def appel, te boobulee appel laataa ñu koy càmbar taytu ko rek 3 weer yi waroon na jeex bu yàgg, di kat bi nga xamante ne rek robe noire bi daal dina koy déclaré. Ginnaaw verdict ba nag, kii di maître Sall daal dinay interrogé wu rek ci délit yi nga xamante ne rek moom la ñuy toppee nag yooyu les clients, fësal xibaar boo xamante ne rek dara wéru ca. Moom nag la mu daal di xamle mooy nouvelle bi nga xamante ne rek moom moo wàcc ci seen client bañ wax ne nag ay coupable lañ. Bu sukkandikoo rek ci moom, ne dossier bi nga xamante ne rek daal dinañu koy teg te maître Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam daal waxul lu leer rek ci moomeelam ak ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye, nekk inspecteur des impôts. Ba tey rek la mu daal di xam ne ginnaaw bu mu defee renseignement ci valeur yi nga xamante ne rek moom lañ leen di toppee ak la ñuy mbubboo ak li am nag nekk na loo xamante ne lu wute la. Nee na nag bonne nouvelle bi nga xamante ne rek avocat bi daal dina koy wax, ne na tribunal bi ci jëmi boppam amul benn hiérarchie boo xamante ne rek daal dina koy def ci boobule sommet, ginnaaw bu ñu gisee ne rek président de la République ak premier ministre am ñoom ñaar ñëpp mënuñoo exercer nag lii di prérogative bu chef de l'État. Waaye nag am na solo lool, ndax Ousmane Sonko moom dafa yaakaar ne rek moom mooy mentoru chef de l'État, moo tax nag mu doxalee ni di kaddu kii di maître Sall. Mu ngay def fàttali nee na activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao daan nañ leen nag ab peine boo xamante ne rek 3 weeru kaso la. Liñ leen di toppee rek mooy fësal xibaar boo xamante ne dara wóoru ca, ba noppi rek amaan leen lu toll ci 100 000 francs CFA. Waaye nag waroon nañ leen bàyyi rek, ndax yëf yi nag nekkul yëfu offense yi nga xamante ne rek moom la ñuy wax, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañoo yëkkati kaddu ne kaddu yi teggi ne wut jëmale ko nag ci ndawal buur. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.